Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mango ñu fas yéene ko door rek géew politique gu jax lool. Walf Quotidien fa la taxaw di ñu dégtal ay caravane yoo xamante ne ku jëg politique bi ñu ngi koy amal ngir tàmbalee daggaan baatu askan wi. Waaye nag nguur gi def leen caa xañ jàmm, saay su ne muy jor leen ay gaz lacrymogène. Yéen cabinet doxalin la goo xamante ne mun naa yëfit na ci réew mi te mu ne de ci jamono ji njiitu réew Macky Sall ma ngay woote jàmm. Yéen cabinet kenn mun tànnaat njiitu réew Macky Sall, yenn saay mu sedd guy, yenn saay mu tàng jépp. Yéen cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen Le Mandat ne ci jamono joo xamante ne teg nañu loxo maître Ngagne Demba Touré. Loole nag doon lu metti lool njabootu ñi yëngu ci wàllub yoon, ba tax na taxaw nañu tembe ngir jàppal tànk maître Ngagne Demba Touré. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee. Yor yor bi xëy dañu xibaar ne ndaw patriote yi ñoom kenn demul ñu des, taxaw nañu tembe ngir mun a maanaam taxawu ak ñag ci di Ngagne Demba Touré mi gàddaayoon réew mu Sénégal, dellu soit ñu teg ko loxo ci saa si. Yéen cabinet ci àtte ko lañ jëm buñ ci jógul taxaw. Yéen kabi di yor yor bi di ñu dégtal Cheikh Omar Diagne ma ne woon kaso yekk na lu mel ni xeme nguurug Macky Sall, jàpp ne nguur gi fi ne jaay dooleeg nasaxal li nga xamante mooy àq ak yelleefu doomi aadama ci la ne. Nguur gi ni mel tëj ñaa ñu bëri ci kaso yi ci anam yu dëppoo ak yoon, ba tax na Cheikh Omar Diagne anam yañ ko tëjee logo lañ ko tegee loxo tëj ko ci kaso bi, dina ko kalaame fu mbaxana doone benn, dina jébaane nguurug Macky Sall ca CEDEAO ak feneen ak feneen. Yéen ki abi di Source A waxtaane leneen, faatub ndem si Yàlla Alpha Yoro Tounkara, étudiant la gu ne woon ca UGB. Yéen cabinet ci jamono jamu faatoo métti woon na lool. Ndem si Yàlla Prosper Clédor Senghor toll woon ci 22 at, ne woon étudiant ca université. Yéen cabinet anam yu métte métti la faatoo, bokk na ci jot naa métti lu li xew ci réew mi, ne li des mooy faatu sax moo gën a noppale ne seetaan li xew ci nguurug Macky Sall ak li askan wi di daje. Yéen cabinet di Le Soleil ne dina janook askan wi leeral moom jiitu réew mi Macky Sall ci janoom ak taskatu xibaar yi ngoonu tey ji bu 19h jotee lay doon. Yéen kaabi di Le Soleil dina ca bokk. Yéen kaabi di Le Quotidien ne organisation taxawal élection présidentielle, njiitu réew Macky Sall mu ngi ci lëndëm ci jamono ji, kenn mënagu ci ak gindeeku. Njiitu réew mi Macky Sall xamle ne daañu amal waxtaane ban waxtu la ñuy amal élection présidentielle, waaye lépp nag dialogue ak concertation goo xamante ne ñëpp ciy bokk moo cay jiitu laata ñuy fësal date ba. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien des ak ñu nag njiitu réew Macky Sall mu ngi ci guddi gu bër setagul. Yéen cabinet datub élection bi kenn mënagu koo xam, faw ñu soobu ci waxtaan ba noppi. Ñu ngi koy xaar ngoonuk tey ji mu waa fas yéene janook taskatu xibaar yi. 24 heures jàngate élection présidentielle yi le war nañu xoolaat suñu démocratie ak suñu doxalin. Mel na ni njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a ngoy ci réew mi. Yéen kaabi di L'évidence ne njiitu réew mi daanaka wéet na ci xeexam, moom kot moo jàkkaarloo ko askan wi ci ngoonu tey ji. Ñu ngi koy xaar ci jàkkaarloo mag taskatu xibaar yi. Xëy na dina àddu ci crise politique yi fi am, àddu yi tamit ci libération détenu yi, àddu ci leneen ak leneen. L'évidence moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne APR daanaka kaddu ga doonatul benn ci kuréel gaboot jigéenu APR. L'info moo ñu ko yëggee, am ñu ànd ak Ndeye Saly Diop Dieng, am ñu ci àndut ak moom. Thérèse Faye Diouf ak ñamu àndal jot nañu ñaawlu doxalinam, ba tax na groupe WhatsApp ga leen tënkoon tas na tasar. Mu ngi ci yéen kaabi di L'info. Yéen kaabi di L'As di ñu dégtal Amadou Ba di candidat bu Benno ci jamono ji taxaw na tembe ngir itamit jegewaat askan wi waajal élection présidentielle yu 2024 gi ñu ne moom la ñuy lam-lamee ndax kañ lañ koy amal. Yéen kaabi di Walfadjri Quotidien li am ba des mooy ëllëgu Aliou Cissé ci boppu équipe nationale léegi doon na patas bu tàng jër ci loxoy Fédération sénégalaise bu football, ndax dañ ko jëlee ci boppu équipe bi, dañuy tekki ndombal tàngam, waaye wala boog moom moo jékki-jékki ci coobareem ba équipe nationale. Walf Quotidien ak li ci munta am, mbir yi du yomb ci ëllëgu Aliou Cissé ci boppu équipe nationale.